Waa Positive Black Soul.
Lamine, Lamine.
Ci jamonoy Abdou Diouf.
Ñëwaat na.
Lu ñu wax ci réew mi, ci biir réew mi, garaawul, mais suñu génnee lu ñu wax rek, Abdou Diouf du ko nangu. Nañu bàyyi di jéem a yàq doomu Sénégal. Nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, Macky Sall lu baax la fi def. Abdou Diouf est parti avec ses morts. Senghor est parti avec ses morts. Lui, Abdoulaye Wade est parti avec 14 morts. Diomaye Faye, ay manifestation ñu ngi ñëw. Yàlla mu am ku dee. Waaye moom ay manifestation yàggatul. Bu ñu naanee ndox, ay manifestation mi ngi ñëw.
Ak a leer, wax naa ko tey suba.
Donc li ci nekk mooy nañu Macky Sall reyul kenn. Def nañu ay manifestation interdites. Dañu man en 88 j'ai failli mourir. Parce que dañu doon daxanteeg policiers yi boori Baté Sahel Thiès. Benn boobu oto dafa tiit, dugg ci ful bi, rey fa ñu bari. Te boobu yi am ay Facebook amul. Nañu arrêté yooyu. Gis naa ay ñoo fi naan ay 65 morts rek, nangam nangam, nañ jël force de l'ordre yi. Dama ni loi d'amnistie bi, biñ koy voté, ñëpp a fi woon. Lu leen tere woon a jénn xeexee ak Macky Sall ne ko du fi am. Réew parfois aussi dañuy avancé. Mënuñ fi nekk rek di wuññante yu ñaaw. Affaire bi buñ ko ubbee, lu nekk ngi ci. Parce que nag ñetti téléphone Sonko mi ngi woon ci Macky Sall. Moom jógee Koungheul, ñetti téléphone am lañ jàpp yóbbu fële. Manifestation yi fi amoon, ku ne gis na fi ay étranger. Xale yi yu bëri li leen rey, ku ne xam ne du bal. Am na ay bal fetal yoo xam ne du balu policier, du bal force de l'ordre. Am na xale boo xam ne ci biir Auchan bi lañ ko reyee. Am na xale boo xam ne ci biir banque lañ ko reyee. Ndax dañ doon dem di toj banque yi.
Am na ñu yoroon di tirer ci ay Auchan pour buntu yi ubbeeku.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ak xale yi nga xamante ni bis bi fii dañ koo lakk. Macky Sall moo dem lakk loolu bis bi. Il faut arrêter sans kon ni ñu yàqal seen alal ci ay Auchan ak ay borom oto yu ñu taal. Nañ arrêté yooyu. Nañ noppal seen bopp. Macky Sall suñ ko jéemee jàpp, dañuy ñàkk seen nguur.
Dëgg la, rafet na.
Li ci tegu nag, nga may ma ma wax ci Lat Diop tuuti rek. Ma def la ñaari révélation. Di ko ñaanal Yàlla jële ko foofu mu nekk. Parce que man danaa war wax ci Lat. Ndax lu bëri nit ñi xamuñu ko, mais dañu yàgg. Première nomination comme directeur de l'investissement, ci sama téléphone la ko wuyoo. Loolu yàgg nañu. Ma defal la ñaari révélation.
Oui.
Bi ci njëkk mooy Lat, li ko dal nii, lu ci bëri ci ministère des finances la jóge. Parce que am na ñu fa nekkoon, jubóowuñu ak moom. Li tax jubóowuñu ak ñoom, bi ko Macky Sall nommé comme directeur de l'investissement, dafa am, te boobu Macky Sall soxla na soxla, mi ngi doog yees, soxla na xaalis. Dafa am benn fonds boo xam ne su ma fàttali ko 4 milliards ma nga ca. Ñu nëbbu ko Macky Sall. Bi ko Lat gisee, dem wax ko Macky Sall.
Oui.
Waa finance yi mere ko. Bañ demee ci audience, maa toog man, Lat Diop, ñoom Maguette Ngom, ñoom Dame Seck ña nga fa woon. Macky Sall ne Lat, vraiment yow patriote nga. Parce que milliards yi mënoon koo gis nga noppi. Donc Lat la mu nekkoon ministère des finances mooy ay alerte. Lépp lu Lat Diop mës a gis ministère des finances, loo xamante ni bii du intérêt réew mi, wax na ko Macky Sall. Am ay lobby fu organisé wu nag di ko defal ay lettres anonyme, di ko kii. Sonko sax fa la déggee yooyu ba koy wax ay la sàcc nga, fa la ko déggee. Mais waa ministère des finances dañoo xeex Lat ba Lat jógee fa. Lii mooy problème mu Lat ak ministère des finances ba mu nekkee directeur direction de l'investissement. Parce que lu man damaa fekkee li may wax, dama ko fekkee. Ah, lu mas a xew foofu, wax na ko Macky Sall: ñu ngi lay nëbb, ñu ngi lay nëbb nangam. Attention ci lii, attention ministre bi ci lii. Ñun ñii sax xeex nañ ay ministre des finances. Ndax loolu. Looloo tax waa ministère des finances yàq deram ne woy ay sàcc la ak tout ça. Bala ko soo ko déggee di wax ay ci naan ko ba di ko wax dem fële, naan ko sàcc ko. Parce que si ministère des finances ñu ko te ñooñu la fa la nekk woon moo leen arrangé wul. Donc fa lañ ko kii ba temps Daouda Diallo ñu dàq ko. Benn révélation bi, Lat ne voulait pas aller à la LONASE.
Ouais, ça c'est vrai.
Parce que li tax bëggul woon dem LONASE mooy valeur u Voilà, c'est valeurs religieuses.
Waaw, religieuse yi maam. Moo ko bañ moo leen.
Donc man mii dañ daan waxtaan. Parce que boobu Ñi ngi lijjanti pour mu dem Dakar Dem Dikk. Parce que Moussa Diop, on savait que Moussa Diop allait partir. Te comme poste Macky 2012 la woon. Mais vraiment dëgg bi mu xàddee, ci la jël LONASE. Mais ba mu koy jël, comme il est profondément musulman, profondément mouride, buggul woon dem LONASE.
Waaw, ndax affaire bi foyer ak yooyu, jeu yi.
Mi ngi noonu. Xam naa nag loolu sax, parcours boobu moo tax il faut mu dugg kaso pour Yàlla raxas loolu ci moom.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Yaa ngi wax lu am solo.
Waaw, pour Yàlla raxas loolu ci moom. Mais nit ku baax la. Sonko aussi dañ koo trompé ci Lat Diop. Li mu foog noonu amul. Parce que avant lii muy dem Guédiawaye ko wax, Sonko tase na ak Lat, ne ko: "Yow sàcc nga. Bu ñu faloo dama lay jàpp."
Wax na ko.
Xam nga loolu moo radicalisé Lat ci bopp. Parce que loolu koo ko wax, mais da day defante ak yow. Moo waroon nag defante bi ak Sonko loolu la woon. Parce que nag nit kenn du ko xool naan ko da ngay dem kaso. Man de bu doon man la sax du ma ñëw foofu. Man ba ma ko waxee loolu, man bu doon man dama jénne goon.
Waaw. Ah waaw.
Li nga dem kaso, waaye yow du fi jóge, yow moom am yow wax ngay dem. Donc c'est pour vous dire que vraiment kontaan na trop ci émission bi.
Jërëjëf.
Il fallait ma nuyoo.
Non, moo tax ñu bàyyi la nga, ndax comme da ngaa gëj, sama grand baa ngoog. Waaw, gor baa ngoog, ndeysaan. Léegi nag Abou, ñu ñëw ci, ñu dugg na ci xol émission bi. Ma jox la rek information bala ñoo dugg nag ci laaj bi. Ma joxaale ñaar. Gis naa léegi nii ci Seneweb ñu ni section de recherche bu Colobane jàpp na ki ñoom ñu ko tuddee léegi insulteur, dafa mel ne profession la léegi, a arrêté un insulteur. Donc la section de recherche de Colobane a arrêté un insulteur du premier ministre Ousmane Sonko à Touba. M Sarr wala monsieur Sarr, M Sarr a été placé en garde à vue dans les locaux de cette unité d'élite de la gendarmerie basée. Donc daal ñu ne ànd benn waay bu ñu tuddee ñoom qualifié, Seneweb moo ko joxe, d'insulteur du premier ministre M Sarr, ñu placé ko garde à vue. Touba la ne, ñu jëlee ko Touba, fekk ko muy nelaw, jëlee ko Touba, ndax procureur bi ñu ni moo autosaisiru. Donc actuellement mi ngi garde à vue. Ñu ni kii M Sarr moom maçon la, dafa am ay kàddu yu ñaaw yu mu yëkkati teg ko ci deru premier ministre, ba dolli ci kàddu yooyu bokk na ci mu ni rëccu na li mu bokkee ci ñi fal ñaar ñi, Sonko ak Jomaay. Ndax li tax mu mer moom M Sarr bi mooy dañoo dàq fee ca port. Kii waxal kii ñu puus kii bi, damay sëkkatu Lamine. Waaw, kii Saliou, dee leen suivre, waaye sama sinusite bi buy jóg, dee leen suivre. Donc ñu ni M Sarr moomu kon li ko naqari mooy ni ñu dàqee ñetti jarbaatam ñi ñu doon liggéeyee port. Donc procureur bi nag daal di autosaisir. Bu ko defee kooka ma nga kon fële ca brigade section de recherche bu Colobane. Léegi nag Abu, tey dañooy xëy suba, Saliou tegal ma L'Observateur, une L'Observateur bi. Ñu xëy suba, L'Observateur daal di yëngal réew mi ndax ak seen une bi, trésor public cambriolé, l'État touché au cœur, wax ne dañoo dem deuxième étage u trésor, jël ay ciblé ay bureau stratégique yu nekk ci deuxième étage ca direction informatique ba, daal di kon yóbbu ay kii, ay objet de valeur, ay ordinateur yoo xam ne dañuy relier directement ak serveur direction générale ba, ba nga xam ne ñu vigile baak ñoomin seen yooyu ñëpp kiiwuñu ko, yëguñu daal lu xew ba ñooña dañ leen a convoqué session kii sûreté urbaine. La ca doy waar nag mooy mbir mi amul benn, amul dara lu ñu fa dajji. Buntu yi daal dañoo ñëw dugg nice normal. Ñoom ñi def ñaawteef yooyu, amul sax lenn loo xam ne Benn trace bi ñu fa bàyyi, effacé nañu seen trace yëpp daal. Ñu mel ne daal ay fantôme yoo xam ne xaw ma ay fantôme wala ay extraterrestre.